Mbooloo mi, man Doudou Ndiaye Kopa la tudd, journaliste la passion de tourisme. Omar, bisu tey, ça va rester gravé dans l'histoire des femmes de développement dans ce département de Mbour, ndax groupement bu ñu tuddee Ànd Liggéey, dañu ànd ba pare nangoo liggéey. Ñaari baat yi nga xam dañ koy faram fàcce, parce que c'est l'union qui fait la force dans toutes les religions révélées, muy islam, christianisme ak yeneen. Dañ ne ànd leen, unissez-vous et remplissez la terre. Yàlla moo ko wax ci alxuraanam. Ñoom ñu ànd nag def li nga xam ne moom la Yàlla son borom santaane, di liggéey. Il n'y a pas de miracle. Boo retourner en arrière, 500 ans derrière, la France n'était pas développée, les États-Unis n'étaient pas développés. Ñoom dañu comprendre ne liggéey moo jëmale am réew kanam. Tey kenn du mën a imaginer développement te nga exclure la femme. Kon Ànd Liggéey, ku mel ne Mbène Goumbala la Lion, ku mel ne soxna si Samb, ku mel ne Thiam taxaw, nga war a xam ne tey exemple la. Ba ñuy ànd ak ñoom dafa yàgg, ñu dem ba dugal benn panel boo xam ne waxtaan la. Dans ce panel là, 2 jours, 3 jours yu ne dañu jël benn thème di ci discuter, parce que aujourd'hui la communication, elle est incontournable. Amul li doomu aadama di def te doo ci dugal communication. Ñu am chance ñu ñëw jeune politique, pas duma politique parce que journaliste la, mais avec le nouveau gouvernement qui sont bien arrivés, dafa jël ñaari thèmes yu jël ko, ànd bi ak liggéey. Amatuñu coloration politique, amuñu coloration de distinction de race ni de religion. Da ngeen mën a fexe ànd, bokk ndey, bokk baay. Ñoom exemple bi ñoom la. Ba ñu ne wër nañu, ça fait presque 45, 40 ans que nous sommes dans la communication. On a fait tout le pays, ñu voyagé, on a fait l'Allemagne, on a fait l'Italie, on a fait la France. Mais franchement, li ñu gis ci Sénégal gi fii ci quartier bi, mu ñu gis fenn. Ànd bi, pondération bi, sutura si bi, kerse bi, bëggante bi, soppante bi, bokk ndey, bokk baay, c'est du jamais vu. Aujourd'hui, le gouvernement de Diomaye, lu muy aspirer, comment faire que les Sénégalais s'unissent autour de l'idéal. L'idéal mooy nañu ànd, bëggante, soppante. Du ñu xamante ministre bi, du ñu xamante borom saret bi, du ñu xamante journaliste bi, ñëpp doon benn, parce que y a pas de sot métier. Li gën a bon mooy tàllal loxo, li gën a bon dem coppate alalu dindi ko. Tey jot na ñu changer la pratique. Changer pratique bi mooy le comportement et la mentalité des Sénégalais. Il y a 40 ans, 50 ans de cela, ni ñu doon comporté woo du développer am réew. Man rek di joxoñ sa bopp ne yow rek, déedéet, du yow rek. Ak loo mën a doon, sa position sociale boo mën a doon, yaag béykat bee yem, yaag dawalkatu oto bee yem, yaay marchand bee yem. Mais tey ñoom dañoo joxe exemple bi mooy il faudrait qu'on se réunisse autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est bâtir cette nation. Comme que ñu ngi tabaxaat, reprendre la société, ku ci nekk war nga indi sa pierre pour la construction, war nga indi sa ndox, war nga indi sa compréhension, war nga indi say xalaat. Loolu daal, en un mot, tey mënuñu leen a fay. Maa ngi attirer attention le gouvernement du Sénégal, attirer attention le ministère de l'Intérieur, le ministère de la Femme, surtout, surtout dans ce département, le préfet, les chefs de service là, ñu wëlbati ko seet si waa Ànd Liggéey. C'est important, c'est un exemple qu'on a vécu. On a fait partout en tant que journaliste, fu ne la ñuy dem des reportages, mais exemple bu mel nii, exemple bu ñu war a wone la. Di leen ñaanal encore une fois fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ñu gën a continuer à travailler. Il n'y a pas de miracle, seul le travail. Les Américains l'ont dit, quand tu vas aux États-Unis, boo egsee, Américain duñu la wax ne la ndax ban diplôme nga am, what you can do en anglais mooy loo bëgg mën a def rek, ñu ne la jubal ci. Chauffeur laa jël oto nga ne garé wan ñu ndax chauffeur nga. C'est exactement cela. Tey nag ñu woote lu mag di financer les femmes. Femmes boo leen financer, gën a yokk seen développement. Femme boo leen financer, gën a ubbil ay bunt yoo xarala yoo xam ne ñoom dinañ ko mën a exploiter, parce que tey fu góor taxaw, jigéen war na fa taxaw. Quand on a parlé de la parité, c'est exactement cela. Bu góor jiitoo, jigéen topp ci, góor topp ci, jigéen topp ci, c'est comme ça. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gënal. Loolu amoon lu ñuy wax. Mbaye ak yaag soxna si, boo leen amee loolu ci yokk, ngeen yokk ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, waa Ànd Liggéey, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi déplacé jóge fu sori ñëw ba fii, parce que man maay maire Thiama, maire groupement bi, parce que dama am fii sama doom muy Adja Mbène Goumbala, di femme de développement, di une grande politicienne, une lionne, di boole waa quartier bi, yàgg leen a boole, daan jël xaalis boppam di leen financer. Waaw, y avait toutes sortes de groupes de femmes ñoo fi doon ñëw, mu leen financer alalu boppam. Léegi nag ñu dem ba mu indi fii une banque, ñuy def des financements. Y a 10 groupes de 10 femmes. Tey ñooñu lañ ñëw pour financer leen.
Mu nekk un grand pas, ñu koy ñaanal moom fa mu bëgg jëmale ñu fa, moom Aji Mbeen mu jëmale fa, mu jëmale ñu, mu yóbbu ñu fa. Loolu lañ koy ñaanal, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, parce que c'est une grande femme de développement, te mbooloo mooy doole, comme ni ko sama góor Doudou Ndiaye Kopa wax, le grand journaliste de Mbour, ni mu ko waxee rek, mbooloo mooy doole. Dans toutes les démocraties ak dans tous les pays foo dem, ñu commencé ko ci les grandes puissances comme les États-Unis d'Amérique, dañoo booloo nekk 52 États, boole seen bopp, moo tax ñu am doole. Liñ leen di tudd ak tur wi ñu am ci àddina bi yëpp, seen booloo boobu moo leen ko may. Donc ñun ku ñuy woote ci boole nit ñëpp, dañ la ciy félicité. Kon ñu ngi félicité Mbène, di ko ñaanal yal na yoonam yàgg te fa mu bëgg a yóbbu femme mu yóbbu leen fa. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. En particulier nag, mention spéciale à Doudou Ndiaye. Doudou Ndiaye, le grand journaliste, mënuñu ko fay, parce que day dugg ci groupe bi di ñu dugalal ay thèmes yoo xamante ni am na ñoo xam ne dina leen yee, parce que am na ñoo xam ne seen xel eggu fa woon, dina leen ñee, ñuy waxtaan suñu waxtaan yu neex ci biir groupe bi, di yokk suñu xel ak suñu xalaat. Kon mënuñu koo fay, dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér, di ñaanal Aji Mbeen mi nga xam ne lii yépp moo ko waral, ñu koy ñaanal fa mu bëgg koñ bi àgg fa ak goxam mu àggale ko fa, ndax développement rek dafa bëgg ñëpp développé. Kon yéeneem jooju yal na ko Yàlla àggale.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa Mbour, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna si yëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di kontaan lool wax dëgg Yàlla ci sama woote bi. Maa ngi tudd Mbène Goumbala, dëkk Mbour, Liberté, Aljabel, Médine, lépp benn quartier bi la daanaka. Ñun ay jigéen lañu, ñu ne fii ci suñu gox di liggéeyal suñu bopp nag. Commencé woon ci 10 000 francs boo xam ne benn politicien moo ma ko fi mayoon, duma ko iñaanee wax, muy Ablaye Gueye. Bi ma mayee 10 000 francs yi, xaw ma nu may def 10 000 francs yi, ndaxte damaa yàgg ànd ak samay jigéen lool te duñu am dara. Su woote jotee dañ may woo, muy woo la ñu dem. Ba ma àndeek moom benn koor, mu yëkkati 10 000 francs yi jox ma, ne ma lii de jënd ci café. Ma daal di ñëw, rus naa lekk 10 000 francs boobu wala ma naan ko. Ma daal di ñëw woo leen bañ ñëw, ma dalee ma ne man de dama maa may 10 000 francs, waaye xaw ma nu ma koy def. Maire yi ma àndal kenn daal ne ah, nañ ko def projet. Ma ne leen projet? Ma ne ko ah, 10 000 francs nañ koy defee projet? Ñu ne leen nañ ko def kenn ku nekk jël 5000 francs muy ñaari nit. Ma d'accord ci ñoom, yëkkati 10 000 francs yi teg ko, jëlaat beneen 10 000 francs muy sama xaalis, ma teg ko muy 20 000 francs. Ma daal di ko jox ñeenti nit. Ñeenti nit ñooñu bu ñu demee bay fay, kenn ku nekk ñëw teg ci téeméer téeméer. Ñu di ko doxalee noonu, di ko doxalee noonu, di ko doxalee noonu ba jëm tey ji. Tey jii kenn ku nekk maa ngi lay jox 400 000 ci waa Liberté. Maa ngi politique nag, waaye maa ngi ànd ak Omar Sy, parti lu jot yomb ci laa ne, maak samay nit, samay jigéen ñëpp, waa Aljabel, Médine, Liberté. Ah, ma am financement boo xam ne waa banque ñoo ma ko financé. Ñu woo ma ne ma da ngay def groupement, ñu financé say jigéen. Xeebuñu dara ñun. Bañ ma ko waxee, ma woo la ñu daa ñun de wax dëgg Yàlla am nañ suñu xaalis, waaye comme que da nga ne dañ lay financé te liggéey rek la, dolli yokku cere dolli ñeex, mun a wàññiwul dara. Ah, bi ma leen ko waxee, ñu d'accord ci ñoom, moo waral financement tey bii. Tey jii ñu ngi indi ci Liberté 10 millions, ndaxte ay groupe lañu, 10 groupe lañu, groupe bu nekk rek ak li nga war a am. Loolu moo waral financement tey jii ci Liberté. Kontaan nañu lool nag, waaye kontaan naa ci samay nit ndax ak samay mbokk it, ndaxte su ma wootee rek ñu ñëw. Waa Liberté, Aljabel, Médine, Liberté, mënuma leen a fay, mënuma fay it samay mbokk naaru Kajoor yi fa ma bokk, ndaxte bu ma wootee it dañuy teew, samay dëkkandoo dañuy teew. Kon nag dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne it nag projet bii ñu leen jox, Yàlla leen jig, Yàlla sedd guy la, Yàlla jaar fa mu daan jaar ci yeneen projet, ndaxte fii liggéey rek la ñuy def. Jigéen ñi ne fii liggéey rek la ñuy def, ndax koo jox 10 000 francs mu di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba kenn ku ne di verser sa morom 400 000 ba ci 500 000. Kon ñii ku leen jàppale ñu jël. Waaw, te damay ñaan nag na ma ñëpp dégg, man nëbbatuwuma, làqatuwuma.
Ñun tàllal nañ loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndaxte ay liggéey, ay jigéen yu liggéeykat a fi ne, ay jigéen yu jàmbaar a fi ne. Ñii ku leen financé ñu liggéey, ku leen jàppale it ñu liggéey. Kon nag loolu laa ciy waxagum ba ci kanam. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Liberté nag bu baax a baax a baax, ak Aljabel ak Médine ak yëpp. Mënumaa lim, su ma limee rek damay juum, ndaxte ñi nekk sama ginnaaw ñoo bari. Ay magum jëmm nag, man ànduma ak xale. Boo xoolee, boo fi génnee 10 wala 20 ay xale lañ, man maa leen, waaye ñi ci des ñoom ñoo ma mag. Boo xoolee vidéo bi, xaaj bi yëpp ñoom ñoo ma mag. Kon man maa ngi seen ginnaaw. Fuñ ma ne foofu la, foofu la, fuñ ma ne du foofu du foofu. Man waa Liberté laa am, Aljabel, Médine, waa Mbuur, ñoom laa am. Kon nag maa ngi tàllal loxo képp koo xam ne rek yaa ngi jóg pour jàppale jigéen ñi rek, bul ñu bàyyi ginnaaw, ñu ngi taxaw liggéey nag rek la ñu gëm, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama ñaari waajur ya dawla ji, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen gërëm bu baax na ci teewaay bi, parce que ñun ñooy groupe ànd liggéey soppay Alaaji Omar Sy. Ñun ñooy waa lu jot yomb, di dox ci liggéey rek, ndax ay projet lañ yoroon di ko doxal, di ko doxal, di ci liggéey ba tey ji politique fekk ñu ci biir. Fi ñuy dajaloo noonu ci suñu financement yooyu, ci la waa banque bi ñëw wax ak suñu présidente muy Adja Mbène Goumbala, waxtaan ak moom. Bi mu waxtaanee ak moom, ñun ñëpp mu woo ñu téléphone, ñëw na ñun de am na kuñ fi seet si, ne dafa bëgg ñun comme dañuy dox ci liggéey financé ñu xaalis. Ñii naan dina am, ñii ne du am, te muy nit koo xam ne dafa fonk kàddoom, te lu mu wax ak yow da koy def, macha Allah. Goumbala naar, yàlla na ko Yàlla dolli sutura, muy nit ku baax dëgg Yàlla. Tey nag ñu seet ci suñu groupement bi muy Liberté Médine Aljabel, muy ay politiciens yoo xamante ni macha Allah dañoo jóg rek, li ma la wax sànq rek, pour jàppale ñun ñooy wàllu jot yomb. Am nañ groupe ànd dooleel Omar Sy, am groupe ànd liggéey. Tey nag waa groupe ànd liggéey ñoo fi dajaloo tey jii jot financement. Dañoo ñëw tey ji pour financer ñu, ndax ay liggéeykat la. Ñun ñi ngi ci taabal yi di jaay, ñi ngi ci crème bi di jaay, ñii ñi ngi ci marché bi. Mel ni Mbène Goumbala mi ngi jën jaay ay géej gi, di jaay ay yéetam, jaay ay diwtiiram, macha Allah. Ay ci liggéeykat rek Yàlla dajale fi, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla nag lépp lu ñu sumb Yàlla na ko Yàlla motali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen gërëm bu baax seen teew si fii tey ak seen yendal ak ñun, ndax lii dañ ko soxla woon bu yàgg, ndax dañu nekk Liberté Médine Station, ànd ak suñu leader, suñu papa, suñu xarit, suñu nijaay Alaaji Omar Sy, am suñu doomu ndey, suñu dëkkandoo, suñu xarit, ba tey suñu doomu ndey, ñu bokk lépp. Ñu wàcc ci koñ bi nag ba ñuy ay xale yu tuuti, ñu ànd nag di liggéey, di foraatu, di dóor, di dàqe, ñii di jaay jën, ñii di jaay ndugg, ñii di jaay ndékki, ba ci man mii, ñii di jaay ceeb. Ànd liggéey daan doole. Bañ nañ ko ba groupement yi ba mu ko commencé installé ci koñ bi, tur bi dafa yomb ndax daf ñu ci fekk ànd liggéey. Ñu ànd nag jàppoo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, di tegandoo, lépp nag ci cadre baaxaayu aji Mbène, ndax Mbène sawar na pour jigéen ñi, sawar na pour koñam, sawar na pour ay dëkkandoom, ay jegeñaaleem, ba secteur bi yëpp moom la ko Alaaji Omar Sy teg ci loxoom, mu jiite Médine Station, Aljabel ba Liberté 1 ba Liberté 2, lépp Mbène mooy suñu présidente. Parce que dafa baax, dafa yaatu, dafa yaatale, te gor la. Man li tax ma jàpp ko, man politique dama koy def, waaye moom moo tax ma def, moom xam na ko sax, moom moo tax ma dugg ci politique. Parce que lan mooy tax ma dugg ci politique? Dañ ne politique ku gore wut mënoo ko, ku bëgg bëgg doo wax di ko def. Ma ankay gëm naa ko, ndax moom weddi naa wax boobu. Mbène lu mu la wax dina ko def, ku mu àndal yaay bàyyi du bàyyi. Am naa ci seede, li may wax ci média laay wax.
Suñu càmmiñ bi ñu njëkk mi mu njëkk a àndal, nga xam ne moo tax moo ko lancé ci politique, muy Xaadim Tabet, moo dem ba jox ko ay lenjeem, moo dem ba jox ko ay toog remercier ko, décorer ko ci koñ bi, félicité ko. Te loolu yombul ci leader politique. Balaa caa nga gis leneen lu ko gën a kii nga ne ma dem foofu. Noonu la tàggoo ak moom, ñu présenté ñu ko. Wax bi ngeen baal ma ci kàddu yu gudd yi. Mbir bu jógee nga di ca bokk, da nga xam lu waral mbir ma. Su fekkoon ne fu ko neex tambaambalu, ku ko neex àndal, man damay toog sama kër da xëy liggéey sama liggéey, wàcc ñibbi. Mais dafa diñ ci boppam ma ànd ak moom. Man ku gorewul diiñoo doo sàmm sa kàddu, du ma ànd ak yow. Bi ñu Xaadim Tabet libéré, décoré ko fii ci digg ëttam, ñëpp fekke ko. Dafa am góor gu baax gu ñu wax Ablaye Gueye, càmmiñam la, suñu càmmiñ la, dëkk bi yëpp xam nañ ko, dee yëngu ci politique. Mbeen seetiwu ko, moom moo xam Mbeen, dégg turu Mbeen, ñëw seet si Mbeen, yëkkati 10 000 francs may ko. Su doon keneen mu woo ma, paas ma sama 5000, jël 5000 am. Su doon keneen mu toggee ko ginaar wala mu jënde ko ay doragam, fiirir ko, lekk ko moo ki doomam. Mais daf ko yëkkati teg ko ci loxo bi. Mooy premier projet bi ñu njëkk a samp ci koñ bi. Man maay secrétaire, maay denc kees, maay dem banque, maay ñëw. Mu jël 10 millions yi jox ñu ko, ñu koy liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba 10 millions yi tey ñu ngi ci près de 5 millions 6 jëm kaw. Su la 15 jotee, moom mooy wàññi ma compté, tegal ko xaalisam ci kanamam, mu jóg may jël di joxe par 400 000 par lu ay bëgg ma financé la ko, ñu di ko fay la 15 ba la 15 procès. Kon yaakaar naa ñu ñun tey bu ñu banque IMCEC ñëwee seet si, bokk ak li suñu papa Omar Sy di dugal ci ay loxo, mu di ko séddale ci suñu biir. Kon ñun ànd dooleel Omar Sy bi, ñun suñu Médine station Aljabel, Mbène Goumbala ngi jàpp, te ñi mu àndal ñu ngi ci ginnaawam jàpp, di tàllal loxo nag ñëpp, di wax ne Omar Sy jërëjëf, jaaraama, ki mu àndal jar naa àndal de, ndax suqali na ko. Politique xam nga bi ci salte intérêt personnel, jël dugal sa kër, jël di dugal ci say doom, koo àndal bu naqaree nga dem sa yoon, mais moo àndeek yow moom géej la, yaay mbaal ba sonn génn bàyyi ko fi des ak ndox mi, mais moom du dem. Jërëjëf, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen ñaanal yéen, di ñaanal Alaaji Omar Sy, di ko ñaanal ndam élection yi ñu jëm, li ñu bëgg yal nañu ko Yàlla mayal may ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi ci ginnaaw Mbène, du ñu toqi, du ñu tayal, du ñu découragé, ca kaw ca kanam. Suñu nijaay la ñuy jàppale muy Alaaji Omar Sy. Na ma groupement bépp dégg, femme yëpp dañ ma dégg, ku bëgg a liggéey, bëgg développement, toppal ci ginnaaw Mbène, ñu jàppale suñu nijaay, suñu papa Alaaji Omar Sy, ca kaw ca kanam. Maa ngi nuyoo di sant, di ngeen jéggal ma ci wax ju gudd ji, dama doon leeral rek, parce que ànd dafa metti, liggéey dafa metti, jiite say nawle dafa metti. Il faut nga leeral. Man mënuma wax sax ci jàkkaarloog nii di wax ak nit ci biir mbootaay gi sax, sàkkaalu toll ni média, mais yaa ñu doy dafa metti, yaa ñuy jiite yi dafa metti. Tam Mbène bi ko ñëpp wóoloo, dénk ko liñ ko dénk, daf ma tànn ci biir Liberté ne ma Khady Sakho yaa ma doy. Lu muy balaa def dina ma wax, buy dem dina ma tàggu, bu indee dina ma rendre compte. Suñ waree def dara génn def ak gars yi lu leer nañ. Yal na Yàlla dolli ñu dimbali ñun ñëpp ci barke Yonent.
Asalaamaaleykum, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man la Ablaye Faye, président des jeunes fédération Al Jabel. Di nuyu suñu président Mbène Goumbala, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu mbooloo bi fi teew yëpp. Ñu ne ñun nag te bés bi moo ñu fi indi, ñoo jàppale Mbène Goumbala, suñu xarit, suñu yaay, suñu jigéen, muy ku baax, muy ku jàppale jigéen ñi, muy ku jàppale waa Liberté, waa Al Jabel, waa Médine. Amuñu ku dul Mbène Goumbala. Aussi ñoo ngi ci ginnaawam, fépp fu mu ñu jëmale nañ fa jëm, fépp fu mu ñu tàllal loxo nañ ko wuyu ji. Te bés bi mën nañ ñee sax du bésu politique, mais dafa nekk femme boo xam ne femme d'affaires la, femme buy jàppale mbooloo bi, femme buy jàppale ay dëkkandoowam, muy jigéen ju baax, jigéen ju mag, ba créé fi ab projet financement boo xam ne tey ñëpp la dajale, di leen financer, di leen jàppale. Kon kooku mënuñu ko ñàkk ñaanal, mënuñu ko ñàkk gërëm, mënuñu ko ñàkk wax ci moom lu baax, parce que lu muy def tey état ko waroon di def. Kon bu ñu demee mu nekk ki jigéen ju mag joo xam ne lu état waroon def mu dem remplacer ko ci koñ wala remplacer ko ci quartier, kooku dañ koy jaajëfal, Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla may ko gudd fan, may ko wër-gu-yaram. Ñun ñëpp nag ñoo ngi ci ginnaawam, di tàllal ñëpp loxo ñu ñëw jàppale ko. Te Mbène fu mu ñu wax foofu la rek, foofu la. Tey bu doon parti politique, Mbène Goumbala bu doon parti politique tey fu mu ñu nee moom foofu la, ñun foofu la ñu moom la ñuy àndal. Kon tey képp ko tàllal loxo bu mu ànd ak yow rek, ñun ñoo ngi ci ginnaawam, ñoo ngi ci kanamam, ñoo ngi ci léppam. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant.
Wasalaam.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ko ñaanal ànd liggéey, di ko ñaanal suñu président Aji Gumbala mi nga xamante ni moom dafa bëgg lu baax, te lu baax lu mu gis rek indi ko ci koñam. Bëgg na lu baax, fonk na ay dëkkandoom, fonk na waa koñam, fonk na nit ku ma gis daal, respecté na la, jox na la cër, di ko sàkku ci yow. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di leen ko ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen it yéen ñu indi taxawal ñu fii ba ñu mun a taxaw di wax. Lépp nag aji la, ñu koy ñaanal ci Yàlla, këram gi Yàlla na sedd guyu, Yàlla nañ dund ba waa këram yet di ko yóbbu Màkka, Yàlla nañ dund ba di ko fi séddale ndoxu sam-sam. Aji Gumbala ku baax, ku bëgg ñëpp, ku gore, bu sañoon ñëppay liggéey, kenn du toog, ñëppay liggéey, kenn du toog. Macha Allah. Kon lu ji njaagata mooy njaag. Ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim yi, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Banque bi ñuy dugg, ñaan Yàlla di ci liggéey, yàlla na Yàlla yombalal ñëpp luñ ko fayee, Yàlla bu kenn manqué. Ni ñu ko commencé nii, Yàlla nañ demaat ba eggalee ko nii, bay jëlaat beneen la groupement te kenn bañ a manqué, ñëpp fekke. Aji Yàlla na fi yàgg, kon ni amil Yàlla nag fi yàgg, këram gi Yàlla mu fi gi dara lu ko jaaxal. Macha Allah, Yàlla na sedd guyu, ndax ñëpp boo bëgg ñëpp daal, ñëpp a ko bëgg. Macha Allah, macha Allah, mas spécial.
Xale yeeg mag ñi ñëpp nekk benn. Ndax ñun ay xale yu ndaw lañ nekk ci koñ bi, mu yor ñu, jiital ñu suñu lépp, yoral ñu projet boo xamante ne ñun ay xale yu tuuti tey dañuy taxaw laaj xaalis bu weex tàll. Mu wóolu ñu te demul kërul kenn. Lu ko jiwul kenn, te bañ ko joxee xaalisam mënoon na koo téye. Waaye dañ koo jox, mu ne sama waa koñ laa ko yéene. Ñu ngi koy sant nag, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na. Bu sañoon tey Liberté fépp fu doomu Mbuur di àgg rek, Liberté dina fa àgg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Aji Gumbala moom dañ koy ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér. Di ko ñaanal li mu bëgg ci këram gi ak njabootam gi, yal na ko Yàlla defal. Macha Allah, garmi la, bete bete la, soxorul, iñaanul, ndax nag li mu def dof du ko def, baadoola du ko def, ku soxor du ko def. Mënoon na buñ ko joxee ab xaalisam mu yemale ko ci këram gii, bu xëyee tëj buntu këram dem, bu amee bu bëggee ñibbi si këram dugg, te boobaat kenn du ko wax dara. Mbaa mu jël ab bés si almaa teg ko ci buntu këram gii, ku yër dellu. Waaye def ko de, day xool lu jëmale koñ bi ëllëg rek kanam rek mu di ko def. Fu mu dégg loo xamante ni jigéen ñi mën nañ cee gis seen bopp, dem na loqati ju ko indi ko ak coonaam ak dooleem ak coonaam ak posetam, xaalisam daraam du ko fekke. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, lii muy def nii yal na ko ci Yàlla may ndam ci darajey Seydina Muhammad. Benn jigéen toogatul, benn jigéen xalaatul la xëy di tëdd, kenn xalaatatul xëy di naan attaay rek jëmale ngoon. Kenn ku ci nekk yaa ngi xalaat lu baax, ndax Aji Gumbala di xalaat liggéey, di ñu jox xaas bu weex tàll nag, ñuy liggéey di faj suñuy soxla, di faj suñuy soxlay doom, di faj suñuy soxlay borom kër. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a yegg yal na ko Yàlla yeggale. Lépp lu mu def yal na ci am ndam, yal na ci dégg wiiw ci darajay Sëriñ Fàllu. Taxawaalootuñu, toogatuñu, grand place atuñ. Aji Gumbala nee na dañuy liggéey. Kon yal na Yàlla dolli jamono, yal na Yàlla yokk ci darajay Seydina Muhammad. Kontaan nañu.
Daan doole rek.
Daan doole rek.
Salaamaaleykum waa groupe ànd liggéey, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Li ñëpp wax rek nag laa wax. Wax dëgg Yàlla, Aji Gumbala moom zéro faute, ñëpp la bëgg, moo bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, moo boot buur, moo boot, moo boole bu rek la am baay te kenn merut. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp la def ñu benn. Ñun ñi xale yi sax ñun la gën a respecté. Lu muy def ak lu muy wax, balaa cee def dara dinañu woo, laaj ñu suñuy xalaat ak nu muy defee. Di ko ñaanal rek ca kaw ca kanam. Li mu sumb ni Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, Yàlla bu mu ci gis gàcce ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla jàppale, ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu toog ba di ko séddaleen ndoxu zam-zam, ba moom toog bay dégg njaaga nangul. Ñun moom amuñu fayam, Yàlla na ko Yàlla.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Man la Maam Jaara Seen temps ji, sama yaay la, mook sama yaay la woon. Sama yaay nekk mag, mu jël ma taf ma ci boppam. Këyit sax bu koy uti ji man lay yónni, ma dem indil li ko ko, te dara ñaawul bopp ba tey. Mënoon na ne kii de jàngul, deful dara, du ma ko yónni, am na loo xam ne du ma sa egg ak moom, waaye loolu defu ko.
Temps ji zéro faute, ñëpp la boole njaboote, du njabootam dong de, bu doon njabootam dong du sonn, mais njabootu jaamur moo ko tax a très avancé. Bu demul tey jii ba ay étage di étage di def R+5 ci nit ñi la, bu deful R+5 am ci nit ñi la, ndax nit ñee ko teree avancé. Kon lépp lu muy ut nag, yal na ko suñ boroom yombalal. Lépp lu mu ñu jox nii, yal nañ ko Yàlla yombalal ci fay bi, Yàlla bu mu ci gis lu ko ragal. Ndax xaas bi neex na lool nag, waaye ñun ñoo war a am jom fay. Et puis buñ ko jëlee ñu emporté jom fay indi ko pour bañ ci am benn problème. Yàlla bu mu ci gis lu ko ragal. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Wasalaam.
Di sant rek, ndax man sant rek laay def, ndax lépp lu ma war a wax rek waxal nañ ma ko. Kon man awma dara lu may wax, man maay delloo njukkal Liberté, di leen sant di leen gërëm, ndaxte woote ñu wuyu si la rek dafa neex, te temps dafa cher. Depuis 9 heures ba léegi ñu ngi toog di xaar, kenn yàkkamtiwul, kenn xàddiwul, kenn deful naka sa dul noonu, ndax xam nañ ñu ni neen xamante nañu, xam nañ ñun ñooy kan. Ba tax na damay sant waa Liberté bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Médine, waa Aljabel, di sant ñi ma àndal ñëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek damay juum. Di gërëm nag bu baax nag xale yi ma àndal, xale yoo xam ne xale yu am fulla, xale yu am fayda, yoo xam ne boolewuñ dara ak wax. Khady Sakho moom dama koo jëlale, ndax Khady Sakho moom mooy man, man maay moom. Lu ma bu ma fi nekkul tukki bàyyee ko projet bi ñu yor, daf koy régler ba mu ne kocc, ba bu ma fi nekkee sax ni mu ko mën a régler sax mënuma koo régler. Suñ projet bi nag amuñu ci benn benn problème. Projet bi ñuy leble suñ bopp amuñu ci benn problème, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy leble ni ñu ko war a leble, ñu ngi koy fayee ko ni ñu ko war a fayee ko. Mention spéciale, macha Allah, waa Aljabel. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di tàggatoo nag, wax dëgg Yàlla kontaan lool. Yow tam xale bu baax nga, maa ngi kontaan ci yow. Di sant Abou Faye mii nga xam ne wax dëgg Yàlla Aljabel gii la nekk, parti Omar Sy moo ma booleeg moom, waaye lu ma def rek mu daal di ñëw bàyyi léppam, ñooy yendoog man, toog ak man. Di sant du Njaay Koppa mi fi jóge léegi, di sant waa Liberté yëpp, waa Médine. Maa ngi sant Seexu Seydi, wax dëgg Yàlla, ndax moo ma boole yow di ma jàppale bu baax. Temps na dafa cher, temps amul, waaye comprendre naa ko te xam naa nee na mu ngi ñëw ci kanam. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla. Su ma limee rek damay juum, xam nga ay mbooloo boo leen limee rek wax dëgg Yàlla da ngay juum, ndax da ngay lim ñi bàyyi ñi, ñu yaakaar da ngaa wax ak ñi bàyyi ñi, te fekk yi fi demeewul noonu. Waaye daal maa ngi kontaan ba fu kontaan yam, di ñaan Yàlla nag suñu financement bii nga xam ne jox nañ ñu ko tey, ah Yàlla nañu jëkk te Yàlla na fay gi yomb ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi sant ñëpp, da di gërëm xale yi nag bu baax a baax a ba di gërëm it xam mag ñi, wax dëgg Yàlla, ndax kenn desul. Sama damaa bañ a lim rek, ndax ma limee rek wax dëgg Yàlla du baax ci man. Moo tax damay sant ñëpp, maasale ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant jeewu aan mi, wax dëgg Yàlla Médine lay jóge ñëw ba ci man, bokk si man, wax dëgg Yàlla, muy président Sélé. Di sant Jatu Saane, mu ngi ci biir moom tam, wax dëgg Yàlla, mention spéciale ñëpp. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn, jërëjëf.